Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net, le portail du Baol sur le web.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.
Dali na jàmm, ñoo ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi de Le Quotidien yor yor bi ci xën ma njëkk ma ñu fekk fa docteur Cheikh Tidiane Dièye. Nee na kuy wër nit ku baax, nit ku bëgg réew mi, nit koo xam ne jàmbaar la ba ak si Ousmane Sonko bay boo nga jàpp ko, xam ne ki nga doon wër gis nga ko. Moom docteur Cheikh Tidiane Dièye ci biir journal bi de Le Quotidien yor yor bi nee na Ousmane Sonko est un homme de valeur, maanaam ku bëri ay valeur la. Docteur Cheikh Tidiane Dièye nee na Ousmane Sonko vrai patriote la, bëri na loo xam ne réew mi jaral na ko ko. Moom docteur Cheikh Tidiane Dièye nee na Ousmane Sonko lu ne la ko Sénégal jaral, moo mën jamono ji te moo ëpp doole. Loolee kàddu yi docteur Cheikh Tidiane Dièye la ci biir journal bi de Le Quotidien yor yor bi. Nee na mel Ousmane Sonko rek jamono ji moo mën a jàmmarloo ak système bi nga xam ne moo fi nekk. Moom docteur nee na élection yi nga xam ne moom la ñu dëgma la, Ousmane Sonko lay jàppale. Te nag nee na Macky Sall jamono ji fitna rek la am di ko teg ci opposition bi ak yenn taskatu xabaar yi nga xam ne ñooy lànk. Loolee kàddu yi docteur Cheikh Tidiane Dièye la. Yéen kaay gi de L'Info xëy duñu xibaar naan ñu Amadou Ba mi nga xam ne mooy candidat Benno Bokk Yaakaar, jamono ji gars yi ñoo ngi koy bàyyi muy dox librement ci dëkk bi, te ñi nga xam ne ñooy opposition bi ñoom mayu ñu leen fu ñu yekkee seenu nag. Loolee mooy lan? Journal bi ne nag ki nga xam ne mooy Amadou Ba ma ngi woon ci diwaanu Tivaouane, ca Ndiassane, ca Thiénaba, di fa lancer li nga xam ne mooy ay travaux. Waaye li am ba des sala loolee saf na sax pour lu jëm ci wàllum politique, ndax mobilisation ba meloon na ni tulleeg màlle. Amadou Ba commencé na li nga xam ne mooy après campagne am. Journal bi de L'Info moo ko xamle. Waaye nag la nga xam ne mooy ñuul sa sow ma mooy Amadou Ba ñoo ngi ko bàyyi muy dox tranquillement, te ñi nga xam ne ñooy opposition bi ñu ngi leen di bund xatal, di leen di bloqué, di leen di tere fu ñu yekkee seenu nag. Ku ci mel ni Bougane Gueye Dany ak Malick Gakou, ndax nee nañu Malick Gakou ci diwaanu Daara ba mu fa demee dañu ko bloqué, ca diwaanu Matam ñu bloqué ko. Bougane Gueye Dany doon dem ci diwaanu Xosantu, moom tim ñu daal di koy bloqué. Journal bi nee na Mame Boye Diao barki de moo Ndiaye dem na ci stade bi, ñu ne ko doo fi dugg, te loolee fan la tege? Ku mu am ndey ak ku mu amul ndey mi nekk ci réew mi. Yéen kaay gi di Walf Fadjri nee na Bougane Gueye Dany ca Koussanar fa la ñu ko bloqué ci tournée politique bi nga xam ne moom la doon amal. Yéen kaay gi de la Témoin nee na jamono ji nga xam ne ñoo ngi bloqué Bougane Gueye Dany ak Malick Gakou, jamono jooje bàyyi nañu Amadou Ba moom muy dox tranquillement, dara fekk ko ci. Yéen kaay gi nag nee na ñi nga xam ne ñooy préfet yi, gendarme yi ak police, ñooñee lu neex nguur gi rek neex na leen. Te Amadou Ba jamono ji ginnaawam bandang, te nag mbooleem li nga xam ne ay moyens état la, loolu la Amadou Ba gàllo. Ba tey ci journal bi nee nañu opposition bi ñoom ñoo ngi leen di gazé, di leen di bund xatal, di leen di bloqué. Yéen kaay gi de la Tribune xëy duñu xibaar nañu élection présidentielle 2024 bu ko opposition bi bëggee gagné maanaam yomb na, waaye nag nañu def lu toll ci ñaari candidat wala ñetti candidat, def ay bloc yoo xam ne dinañu mën a jàmmarloo ak Benno Bokk Yaakaar. Te Amadou Ba candidat la boo xam ne bu neex a gagné la, ndax ñi nga xam ne ànduñu ak moom di ko contesté ma ngi mel ni tulleeg màlle. Yéen kaay gi de L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu Macky Sall njeexantalu mandaam bi maanaam lëj na, ndax ci diwaanu New York bëri na fa ñoo xam ne dañu ko yuuxaloo ba seen xol sedd. Journal bi nag nee na ci diwaanu New York gis ngeen la fa xew, te loolee mën naa indi ay gàllankoor ak ay salfaaño ci image démocratie bu Sénégal. Yéen kaay gi di Révélation Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu li nga xam ne moo xew ci diwaanu New York, ku ko gis nga xam ne diggante ñenn ci Sénégalais yi nekk ci diaspora bi ak Macky Sall seen diggante neexul. Te moo ne 2012 Macky Sall bi muy doog di toog, digganteem ak diaspora bi neexoon nañu, waaye jamono ji maanaam diggante ba yàqu na, ndax ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi jamono ji bëri na ci ñoo xam ne xajowuñu ak Macky Sall. Journal bi de Révélation Quotidien nee na bëri na ci diaspora bi ñoo xam ne Ousmane Sonko moo leen saf, Ousmane Sonko moo leen neex, ndax bëri na ci ñoo xam ne ñoo ngi dajale ab xaalis di ko jox Ousmane Sonko. Élection 2019 Ousmane Sonko moo ko gagné, élection législative, élection député yi bëri na fa tamit 2022 loo xam ne Ousmane Sonko moo ko ngar daajo. Journal bi de Révélation Quotidien nee na en tout cas diggante Macky Sall ak diaspora bi mën na ñoo wax ne yàqu na. Diggante Ousmane Sonko ak diaspora bi mbir maa ngay gën a neex, ndax bëri na foo xam ne bu fa Macky Sall demee jamono ji ñenn ci Sénégalais yi nekk ci diaspora bi dañuy amal ay manifestation di ko yuuxaloo ba ca mujj mooy bi am ci diwaanu New York. Yéen kaay gi di waa Grand Place xëy dañu xibaar naan ñu Pape Abdoulaye Touré di activiste lu toll ci 100 fan yoo xam ne def na ko ci kaso bi, waaye nag waajuram wu jigéen di yaayam jamono ji mer na ba maara détaillé. Ministre bi ñu dénk wàllum jeunesse di Pape Malick Ndour la yaay Pape Abdoulaye Touré tuumal. Journal bi di Direct News, yaay Pape Abdoulaye Touré daan nay tuumal ministre bi ñu dénk wàllum ndaw ñi di Pape Malick Ndour, ndax nee nañu ñi nga xam ne ñoo toroxal Pape Abdoulaye Touré ñoom nee nañu loolee Pape Malick Ndour moo leen ko sant. Yaay Pape Abdoulaye Touré nee na Abdoulaye Touré ci boppam dañu koo torturer, maanaam dañu koo dóor, fitnaal ko, te nag loolee lépp maanaam nee nañu Pape Malick Ndour la. Yéen a kaay gi de.
Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu coalition Yewwi Askan Wi jamono ji xajootuñu ak Khalifa Ababacar Sall, ndax conférence des leaders dafa amoon ab groupe WhatsApp boo xam ne créé woon nañ ko. Jamono ji beneen groupe WhatsApp la ñu créé boo xam ne Khalifa Sall nekku sa, Moussa Tine nekku sa. Te nag jamono ji conférence des leaders coalition Yewwi Askan Wi ñoo ngi amal seeni réunion, ñoo ngi amal sax ab rencontre boo xam ne war nañu ko séq ak ambassadeur yu Union européenne, waaye dañ see bedde Khalifa Sall ak Moussa Tine. Yéen kay gi de la Témoin xëy duñu xibaar naan ñu Youssou Ndour ca diwaanu Paris la France ak nag soirée ba nga xam ne moom la fa doon amale, gars yi dañu ko sonkorisé. Youssou Ndour dañu ko sonkorisé, ndax Sonko ji mel ni tulleeg male, mën a la na mun naa la ji mel ni tulleeg male, libéré Sonko ji mel ni tulleeg male, dañu ko sonkorisé. Yéen kay gi de la Tribune xëy duñu xibaar naan ñu taw bi nga xam ne taw na ko niki démb bëri na ci Ndakaaru foo xam ne maanaam askan wi dañoo tëmb, te nag moo ne ay milliards yi milliards yi milliards yi milliards yi milliards la ñu ci def. Te nag jamono ji tey la askan wi gën a sonn ci lu jëm ci wàllum inondation yi, ay milliards la ci état bu Sénégal def, tey la askan wi gën a tumuranke. Yéen kaay gi de la Révélation Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu maa la ko wax, ci banlieue bu Ndakaaru askan wa démb sonn nañu, bëri nay dégâts yoo xam ne am na fa. Li am ci journal bii di Enquête mooy benn jigéen bu tudd Ndeye Marie Guèye boo xam ne moo ñàkk bakkanam ci diwaanu Ngor. Journal bi nee na ñi nga xam ne ñooy ay waajuram ñoom nag jamono ji gendarmerie la ñu tuumaal. Yéen kaay gi nee na annoncé nañu ab plainte. Libération yéen kaay nee na Ndeye Marie Guèye moomee ñàkk na bakkanam, la nga xam ne nag fa la mbir ma sooke ak la nga xam ne moo ko wundo. Ñi nga xam ne ñooy gendarme yi dañu doon def ab contrôle di laaj ay carte d'identité, coowoo jàppante am sa pii coow mbaalo am sa ba Ndeye Marie Guèye ñàkk bakkanam. Ñi nga xam ne nag ñooy ay famem ñoom tuumal nañu gendarmerie, nee nañu sax danañu def ab plainte. Yéen kaay gi de la Tribune xëy dañu xibaar naan ñu ci Ndakaaru gaz bi nga xam ne moo explosé ci diwaanu Jëppala am na lu toll si juróom ñoo xam ne ñàkk nañu ci seen bakkan. Ki nga xam ne mooy père de famille ba ak jànq ba faatu nañu. Yéen kaay gi di Vox Populi ak Le Témoin na ko ëpp na juróom, jamono ji juróom benn ñoo ci faatoo ci gaz bi nga xam ne moo explosé ca diwaanu Jëppal. Yéen kaay gi nee na am na ku ñuy wax Sagar Diouf, bokk na si ñi ñàkk bakkanam, ak ku ñuy wax Jànku Diagne, kookee tamit faatu na, ak Serigne Saliou Diouf, ku ñuy wax Khadim Diagne, ku ñuy wax Ibrahima Diagne ak ku ñuy wax Aïssatou Tine mi nga xam ne moo nekkoon jànq ba doon liggéey sa kër ga. Yéen kaay gi de la Soleil xëy duñu xibaar naan ñu jamono ji ci banlieue bu Ndakaaru grippe bi tiital na ñi nga xam ne ñooy fajkat yi. Mën na la gis nga ñi nga xam ne ñoo amee grippe jamono ji bëri nañu lool. Yéen kaay gi de Libération xëy duñu xibaar naan ñu musiba am na ci hôtel Radisson Blu bu Ndakaaru, ndax dafa am benn xale boo xam ne 4 at la am, jigéen la, moo lab ci piscine bu hôtel Radisson Blu. Yéen kaay gi nee na ubbi nañu ci enquête, police bu Point E ñoom lañ dénk enquête ba. Yéen kaay gi de Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu liir bi nga xam ne moom ngeen doon dégg ñu ne dañu koo jur ba pare daal di koy sànni, gis nañu ko ca diwaanu Jaxaay. Journal bi nee na benn xale bu jigéen boo xam ne terminal lay def moo jur doom ba pare daal di koy sànni. Journal bi nag nee na xale bu jigéen bi nga xam ne moo jur doom sànni ko, daaw tamit ëmbaloon nañu ko ba mu am doom, ren ji ñu ëmbalaat ko mu am doom daal di koy sànni. Coow li nga xam ne moo ko nar a topp ci seen kër loolee la doon daw, moo tax mu jël liir bi sànni ko.
Baol info.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baol info.net, le portail du Baol sur le web.
Baol info.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.